Bismillahi arrahmani irrahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi fas yéene jël kaddu ci sunu turu kilifa gi toog, mu Cheikh Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou. Kaddu yi ñuy jël nag muy kaddu yu ndigal bàyyi ko ci moom, ne nañ ci nab nabe ci ndigalam. Kon ci turu Sëriñ Abdou Samad, commissaire Jegaan Sène, sëriñ bi mi ngi lay delloo nuyoo ak waa gendarmerie, mi ngi leen di gërëm bu baax ci jàppandal gi nga xamante ne bi mu leen yëgalee lii mu jàmp ci yéen, ñëw ngeen teewee si ko te xam ne loolu mooy seen warteef. Donte seen warteef la, sant na leen ndax lépp luy sécurité ci wàllu dëkk bi, ci wàllu saaxir, yéen ci seen loxo la nekk. Ndokk ba nga ko xamee, ba nga xamante ni bi nga déggee kàddoom daal di ngay jóg, ndax xam nga ne nit ñi ñoo tax ñu teg la fi. Kon nag nee na mi ngi lay dalal jàmm fii ci Touba Madiyana 6, di la ñaanal xéewal ak wér ba yaakaar ji nga xam moom la say kilifa am ci yow, nga def ko ba def ci lu kawe sa njort, ànd ko ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñooy gendarmerie ak police ak mboolem lu aju ci ñoom ci wàllu département bi ak région bi. Geneen wàll gi ci desaat, Serigne Abdou Samad wax ni bu ngeen gisee lii mu def ko tey jii fii nu toog, mboolem ay doomam yëpp a ngi fi. Ndax Sëriñ Abdou Lahad mi ngi nii di taawub Serigne Cheikh Say, di doomam, di doomi Serigne Abdou Samad, mi ngi nii toog. Serigne Abdoul Khadir di taawub Serigne Abdou Lahad Souhaïbou mi ngi nii toog. Serigne Abdoul Khadir di taawub Serigne Fall Souhaïbou moom it mi ngi nii toog. Serigne Abo Mbakke moom Serigne Cheikh Say, moom mii mu dénk ko village bi, mu di ci liggéeyal Serigne Souhaïbou, ñu dubbee ko Serigne Souhaïbou, moom it mi ngi nii toog. Ànd ak rakkam yu tedd yii di njabootu Serigne Abdou Samad, te boo juddee sëñ Laadum sëñ Cheikh Say muy baale ñëpp. Ànd ak taalibe kër gi. Tey jii boo xoolee da nga daal di gis sëñ Abdou Dieng mi nga xamante ni moom it ci village bi la nekk, mi ngi nii toog. Gisaat it sëñ El Hadj Fallou Dieng, moom it mi ngi nii toog, ak sëñ Abdou Rahman Jaxate, moom it mi ngi nii toog. Su ngeen gisee sëñ bi def lii nag, moom pas-pas lay doxe ci Serigne Touba. Kii doxe pas-pas nag àndatul ak sagoom ci la muy defal Serigne Touba. Serigne Touba li fekk yaa ngi ànd ak sa sago nag ci moom, doo ko mën a liggéeyal. Kon nag lii mu woote ngir ñu jàppale Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba, te buñ dee ay gor la nun ñëpp, kuy wax sa doon laa ilaaha illallah, amel nga Serigne Mountakha bor boo xamante ni mënoo ko ko fay, ndax daa nangul ñi mu war a nangul ñëpp, topp ñi mu war a topp ñëpp, ba Yàlla dogal teg ko yan bii mu yanu ci kawam. Te ñuy ñaan ci daraje Serigne Touba, Yàlla na ko Yàlla yanul te téyel ko ko ba mu def ci lu kawe njort. Kon moo tax sëñ Abdou Samad woote jotaay bii, waaye ba mu ko wootee ba noppit, ku xool jotaay bi ni mu demee, sëñ Abdou Lahad daana wax ne am na jotaay yoo xamante ni ak jëmm yoo xamante ni buñ teewee daanaka day wecc ay wax. Kon nag sëriñ bi nee na ñu dolliwaat xorma ci dëkk bi. Xorma ji nag la ca war a jiitu mooy nun ñi fi dëkk di dëkk Touba, te ñu xam ne sëñ Touba ba mu koy sanc ak a tabax ak a defar, booba am ab àll woon bu lëndëm këriis, kenn ñemewu fi. Mu gor ko, nekk fi di fi jaamu Yàlla, di fi jàngal Xuraan, ma nekk fi ba la ko fi war a jëlee jëlee ko fi, mu dem ci natt boobee, te natt boobee moo ñu indil xéewal yi yëpp. Wax na noonu ne bëggum bëgg Touba tax na mu woowoon sëñ Moussa ak sëñ Fallu, yebal leen ñëw Touba. Kii nekk Tindoo di muy Xosnul Maab, kii nekk Ndindi, ne leen dem leen ci jumaa ja, nekkal ma fa, xaar ma fa. Kooku ci nag ku batale woon loolu yi, dëkk ba nga ko batale woon ñor na la lool. Kon nag lii nga xamante ni mooy tere yi ñuy tere ci dëkk bi, te tere yooyu na nga xam ne Serigne Touba du tere lu Yàlla terewut. Lu mu tere rek Yàlla tere na ko, lu mu tere itam lislaam tere na ko. Ndax lépp lu muy def, lum ñu digal ci sunna rek, ci sunna rek la sukkandiku. Bu dee tere yi ñu fiy tere, Cheikh Abdou Lahad jàmbaar ja daana wax ne tux mi may tere ci dëkk bi day jamono ngi ñëw boo xamante ni bi ma koy wax, ñii dinañ nag sëñ bi daa naag, ñii ne amul ku mu waxal, ñii ne xamul lu muy wax. Waaye bisa ngi ñëw boo xamante ni danañ xam lu tax ma doon wax.
Tey jii ñun ñi nga xamante ni ci suñu waajur yi ànd nañu ak moom tukki fu ne ci àdduna bi, xam nañ ne da ngay dem ci barab yi gën a mag te tubaab yi gën koo fonk, ñu ne la boo fi tuxee da nga fay 1000 euros, te yow mi jógee Sénégal ñeme ngaa tax tux ci wetu jumaa ji. Kon loolu yi ginnaaw ñooñu nag ay doomu aadama dong lañ, te ñoo lay teg daan yoo xamante ni boo ko defee ñu teg la ko, nga di ko daw moytu la ñuy def te doo ko def mukk, ndax te ginnaaw yi asama ak Yàlla mi nga xam ne mi ngi lay tiim, asama ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñu defal tey jàmm ji ñu am fii ci réew mi. Kon nag lii sëriñ bi bëgg muy sëñ Abdou Samad, woote bi bu ko wootee mooy jàppale sëñ Muntaxa rek. Liggéey bi sëñ Muntaxa di liggéey te kenn mënu ko caa wóotu, bu ku nekk defee nii sëñ Abdou Samad def, yaakaar naa la ñu bëgg ci dëkk bi Sëriñ Tuubaa dana ko def. Kon nag muy tere yi la ca jiitu, wala fi dañ ne mbay ci sa wewu tànk. Noonu waa Madiyana nañu dimbali Sëriñ Tuubaa, dimbali Sëriñ Souhaïbou Mbacké bi nga xamante ni dara ñuru ko dudul lislaam. Tey jii képp kuy roy, képp ku ñu tudd ci diine ci Sénégal, Sëriñ Souhaïbou da nga ko tudd def ko numéro 1. Loolu nag la taxoon Cheikh Moustapha al Karim nekk fi, sëñ Fallou nekk fi, te loo leen wax ñu dogal ko ngant moom, da nga xam ne kii kon jagle gi ko Yàlla jagleel muy borom Madiyana, lu sëñ Yàllaa ko ko defal te ñëpp nangul nañ ko ko. Ñun ñi mujj a judd nag, liñ ci ràññee mooy ñaar ñi wala ñett ñi, te sëñ Abdou Samad xam na loolu ndax mooy sunu waajur, mooy sëriñ Abdul Xaadir, sëriñ Abdou Lahad, sëñ Saliou. Nekk nañ ci daara ji di jàng, waaye mosuñoo gis benn yoon boo xamante ne sëñ Abdou Lahad day ñëw di seet sëñ Souhaïbou doon xalifa général des mourides, ak booba ni xalifa général des mourides mel ci réew mi, waaye mosuñoo gis fu ko sëñ bi gunge bañ génn gis xarak kan mu sëñ bi, sëñ bi du ko gunge ci biti. Loolu nag jagleel googu la tax ñun nangul la ngànt loolu yi, ndax lan diine ji nga nekk lam nekkoon nag ba sëñ Abdou Lahad mayal ko jagleel googu yi. Kon nag nañu xam ne ñun ñii waa Madiyana am nañ ci sas wu rëy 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 rëy. Sëñ Moussa Abdou Khadir sama nijaay dafa wax ne dafa ànd ak sëñ Abdou Lahad jëm ci sëñ Souhaïbou. Nee na bi ñu ñëwee ba pencum Darou Khoudoss, mu jàpp ne xam ne daa jëm Tuubaa bale wala fa ne déedéet. Nee na sëñ Abdou Lahad ne ko nañ ko nañ jéggi, ñu jéggi ñëw ba jub penc mi. Nee na sëñ Moussa ne ko teemaa yëgal sëñ, teemaa yëg luñ jaar ci buntu ginnaaw ndax mu gën a yomb ci yow. Nee na sëñ Abdou Lahad ne ko déedéet, nu ngeen baaxoo def bu ngeen mu ne ko dañ daan klaxonné def ñeent wala ñetti corne ñu xam ne yow wala sëñ Abdou Khadir. Nee na sëñ Moustapha ne ko kilifa kenn du ko jaar ci buntu ginnaaw. Te moo ne sëñ Abdou Lahad ne ko kilifa kenn du ko jaar ci buntu ginnaaw. Te moo ne sëñ Abdou Lahad bi doon wax loolu mooy sëñ Tuubaa jamono jooju. Ki mu jëm it ñoo bokk ndey ak baay mu mag ko, te mooy sëñ Tuubaa, te fu mu jëm ñëpp jëm fa. Waaye nee na sëñ Souhaïbou lay seeti, waaye nee na du jaar ci buntu ginnaaw ba kilifa kenn du ko jaar ci buntu ginnaaw. Sëñ Moussa wax na ni sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee nañ baaxoo def lañ def ba sëñ Souhaïbou ubbi mu dugg giseeg moom. Waxaat nañu ci jotaay boobee ci kilifa ya ko fekkoon bokk na ci sëñ Abdou Lahad doom sëñ Souhaïbou ak yeneen kilifa. Bi nga xamante ne sëriñ bi wax na ak moom ba génn ci néeg boobu ci jëme féete ci sowu, sëriñ Souhaïbou daf ne seen waajur wi day bis ni ki tey bu ñu gisante waatutoon ba ëllëg yowmal xiyaama ji lakk ba det jëru ko, ndax lu ñu war a waxante tey jii waxante nañ ko, la ñu jëmagut te yegguñ ca waxante nañ ko ba noppi. Defe naa na mooy tàggatoo ba. Kon nag ku am jëwriñ ju mel noonu nii muy sëriñ Souhaïbou Mbacké, la nga war a njëkk a xentewoo mooy nekk siraatal mustaqim. La nga war a njëkk a xentewoo lu muy bañ ci lu ñu sëñ Tuubaa di bañ ci dëkk bi, noonu waa Madiyana nañ ko ko bañal ba ñëpp gis ñu ñu fes ca. Fii ma nekk nag am nañ yaakaar ci ne tere yi ñu tere ci dëkk bi te sëñ Muntaxa yeesal ko, tam fekkoon ay kilifaam def ko, mu ñëw yeesal ko, feddi lawaat ko, teg ko ci loxo. Yaakaar nañu ne mboolem fu nit jógee tey ñu war la faa yëkkatee, am nañ yaakaar ne bu waa Madiyana góorgóorluwut ñëpp fa lañ daw jëm si. Kon nag loolu it ñu bàyyi ko xel te di ko bàyyiloo xel chef de village yi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw sëriñ Abo, ñun ñëpp ñu jàppale leen ci. Jàppale nag meesu lii comme ni ko sëriñ bi waxee, mooy bu kenn dóor nit, bu kenn xas nit, ku def lu jaaruwut jaarale ko fa nga ko war a jaarale, teg ko ci loxo ya nga ko war a teg, la ca yoon santaane ñu mën ko caa teg. Loolu it ñu bañ ko, nit ki du fajal boppam, rawatina ku am kilifa. Sëñ Bay Jaxate nee na ku am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb bu mu wax. Sëñ Abdou Samad nag lii muy def, ñun bokkam yëpp di ay doomam, ay magam, ay rakkam, ñëpp ci ànd ak moom, ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, ndax pas-pas lay doxee ci Sëriñ Touba, pas-pas lay doxee ci dëkk bi, pas-pas lay doxee ci sëñ Muntaxa. Nii mu def sëñ Muntaxa itam dara wërlu ko dul nii sëñ Muntaxa def sëñ Touba rek. Ko def sëñ Touba ku ne dann sëñ Touba mu ne dann ci yow. Loolu nag ku xamul sëñ Abdou Samad la lay jaaxal, waaye ku xam digganteem ak sëñ Abdou Khadir du la jaaxal, ku xam digganteem ak sëriñ Saliou du la jaaxal, ku xam digganteem ak sëriñ Mourtada du la jaaxal. Muy koo xamante ni mboolem waajuram yi nga xam ne ñoo fi mos a jaar, kenn ku ci nekk suñ borom defal na ko ci jagleel goo xamante ni wóoruñu ne sëñ Abdou Samad bi am na ko ci, te bu amutoon dara sëñ Tuubaa it kon du demee noonu. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram. Ñun daal Mbàkke, ñun ñii nga xam ñooy say doom di say taalibe, engagé wu nañ nekk ci sa ginnaaw, foo xool ñu xool ca, loo joxoñ ñu joxoñ ko, fas yéene ko ànd ak taalibe yëpp Ci ndigalul Sëriñ Cheikh ak ci ndigalul mboolem say mag ak say rak, ba li nga bëgg mooy li Sëñ Muntaxa bëgg ñu jàppale la ci. Di ñaanal commissaire bu baax, di la xamal sëñ bi li tax mu woo la mooy dalaa bëgg a dimbali rek. Nit ki nag bu fekkee la tax ñu indi la, ki tax li tax ñu indi la fi muy nit ñi, sëñ bi woo na la ci ñoom, xamal ne dalaa bëgg a dimbali. Ndimbal loolu nag ci jotaay bi du neex a gis, waaye bu ñu doxee ba ci kanam da nga ci teg bët muy lu leer naññ. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal leen xéewal. La ca desaat li ma ciy waxaat mooy sëriñ bi soññee yi muy soññee, nañ ko commencé ci suñ bopp nun. Mboolem tere yi ñu fi tere rek, lu sëñ bi wax ni, lu sëñ Abdou Samad wax ne nañ ko moytu ndax sëñ Muntaxa tere na ko, Yàllaa ko njëkk a tere. Lu mu mën a doon Yàllaa ko tere, li ci ëpp Yàllaa ko tere, lépp it Yàllaa ko tere. Li ñu Yàlla digal bu ñu ko defee ci wér gi yaramu saayir daañu wér, bu dee ci baatin daañu wér, bu dee ci suñ digganteeg nit ñi dan lépp dana rafet. Waaye nag da nga ci gis koo xamante ni xarum yaramam dañ ci këram sax moo ko gënal ngërëm ndigalul sëriñ bi. Te loolu léegi la, waaye am nay jamono bu sëñ Fallu dee wax wala sëñ Abdou Lahad, ku doon tegub gopp, ku nekkoon ci tool wéer nga sab gopp, ku nekkoon ci cin teg nga sa cin, diglu sëriñ ba mu wax ba noppi, la mu wax nga mën koo nettali. Waaye bari waa nañu rek jotaay bi ñoo xam ne tey boo fi jóge woon tey ni leen lu sëñ Abdou Samad wax, dañ naan la déggoon naa diw di wax de, te duñ ko xam ndax ñàkk a mën a teewlu. Nañuy teewlu ngir Yàlla, ndax sëñ bi lii da ko ñor ba defee ko ci néegub Yàlla bii. Fii mu ko defee nag barab la boo xam du barab bu ñuy caaxaane wala barab bu ñuy waxtaane wax ju dul noonu. Waaye jël sab étage tabax ko ba ca kaw, denc ci juróom-ñaari xarit la biir, yow néeg ba gën a baax ci kër gi nga jox leen ko, sa yaay nekk ci kër gi feebar, te bu sëñ bi waxee doo joxe, lu sëñ bi laaj doo ko joxe, bu ñu wootee jàkka ji doo julli ji, te lu sëñ bi wax nga weddi ko, te nga ne yaa ngi liggéeyal sëñ Tuubaa, yaa ngi nax sa bopp. Kon nag nañu góorgóorlu ci liggéeyal sëñ bi te bàyyi caaxaan yi te jaayanteeg suñu bopp, te xam ne saaba yi li ñu am ci Yàlla, li ñu am ci yonent bi, jaayante moo leen ko may. Sëñ Tuubaa it ñi mag ñi mu àndal la leen may li ñu am ci moom, jaayante moo leen ko may. Jaayante googu yi nag jeexu fi, la fi nekkoon jugu fi, ndax sëriñ bi bi mu fiy bàyyi ko téléphone mi amutoon, oto amutoon, lu bare bare ngi am ni amutoon, climatiseur amutoon. Waaye tey jii ci saahir lam doon wax lépp sëñ Tuubaa andil na ko, Yàlla andil na ko sëtam tey, sëtam yi tey jii mu yomb leen. Bu neexee sëñ Abdou Samad léegi man mii mu fanaan ne New York léegi, bu ko neexee léegi sëñ Mourtada mi fanaan ni Espagne léegi. Loolu yi nag amutoon bu njëkk. Sëñ Fallu bi muy dem Makka sonn na lool doo ko dem Makka. Bu njëkk it mag ñi koy dem Makka da ngay war fas mbaa nga waru gilam, jaar Éthiopie, jaar Égypte, fu ne da nga fa jaar doo ko yegg. Léegi nag bu ko neexee léegi barki démb lu jógee Makka ñaata nit la fa yóbbu ba Makka, 40 at yi ñaata nit la yóbbu Makka. Kon nag nañu góorgóorlu ni ñuy def suñu xar yar yi, bu ñu ko yoree ci biir kër gi denc ko fa, di ko raayee ak wëgg ak a toppatoo. Bu ñu la nee sa yaay daa feebar ci kër gi sax, yow doo jug fi nga tëdd. Bu ñu la nee xarum feebar na nga daal di jug, napp nga ànd ak sa sago. Gis nga ci ñu gànnaayu fi dal sa ñoom gànnaayu ko ngir Yàlla, xar maa tax wala xar yaa tax. Kon nag noonu ñu buñ ko defee rek nii suñu lii suñu bëgg ci dëkk bi danañu ko am. Nanu jaayante ngir jëmi sëñ Tuubaa, nañu jaayante joxe suñ bopp. Sëñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Lépp lu baax ci wax ji sëriñ bi la. Jigéen ñi itam ñu di leen bàyyi loo xel, ndax jigéen dafa am solo ci diine. Na ngeen góorgóorlu bu baax, ndax yéen nekk ak xale yi, yéen leen di yar, góor ñi dañuy xëy liggéey. Bokk na ci yar sa doom la ca jiitu mooy bala li ko suñu sooy bu waxee, bala ngaa yëkkati dara neel bismillah. Te yow mi koy wax bi koy waxal loolu it nga moytu saaga ci wetam mu di la dégg, moytu wax ju ñaaw ci wetam mu di la dégg. Ndax xale muus mi nga yor ci sa kër sax, soo tàmmee saa yow wàccee jox ko miskit, saa yow wàccee muus mi dina la xaar. Noonu la xale mel ak doom, ak nit mel ak njabootam. Kon nag bari na ci tey jii ci ma góor ñi ñoo xamante ni dañuy saaga seen soxna, nañ koy moytu. Yooyu yëpp nañ koy moytu, lépp ci li sëñ bi tere la bokk. Saaga dafa araam. Bari na ci ñoo xam ne xamuñu ne saaga moo naata sub sëy, yooyu yëpp dañ ko bàyyi xel. Bu ko defee nag kon lii sëñ bi bëgg du loolu donc yëpp ci la bokk, muy tuux meeg yeneen yi nga xam te ne yëpp daganul, dafa araam, ak yiñ ci bëgg yëpp nañ ko moytu. Fi mu toll nii ba ko sëñ bi wax nag, jamono jam koy wax, jamono jam koy wax booba kenn mënu koo dégg te kenn mënu koo wax. Dawkat yi ci dëkk bi it.
Ñu di leen teel a xamal ne col mu gàtt mi nga xam ne gàtt ba léegi di sol lu bon bon lu gàtt gàtt di génn mu yoo xam ne daanaka gàtt gàtt yooyu def leen du dara loolu day wat xaj yi am na xaj yoo xam ne sax dañ leen di fay ñuy xeex.
Bu ko defee mu mel ne itam li sëñ bi wax rek lépp pas-pas a tax mu di ko def, waaye yar gi moom ñun waa dëkk bi ñoo war a njëkk a jox dëkk bi xorma. Fii de bari waa na ko fi toog koo xamante nii lii nga ñeme fii, boo demee Mbàkke gi ñeme woo ko, boo demee Njurbel ñeme woo ko, boo demee Ndakaaru ñeme woo ko fa, ndax da nga fa fekk gaañu commissaire taxaw fa. Fii nag la ngay njëkk wax mooy dëkk bi li gën a doy waar mooy mbedd mi mbeddum buur la. Li gën a doy waar mooy kenn moomul réew mi, kenn moomul dëkk bi. Kër gi nga am sax yow nga yilif ko, am nga loo fay bañ, am nga loo fay bëgg. Kon nag ngir Yàlla bari waa na yeneen yi ñu fi gisaat yoo xam ne mooy lu mel ne xaaj dafa xaraam, dafa xaraam, te dëkk bi dañ koy yor muy kalbu yi, nañ koy moytu, nañ koy moytu. Bu ko fi sëñ Abdoulaye dendi dal taxoon mu indi ko fi, am naa yaakaar ci ne bu des ko indiwaat ndax ñu mel noonu nii, ndax sëñ Abdoulaye da ko fi indi mu jaaxal ñu bari, mu ne leen xaj mooy génne moroomam xajam.
Te ñooñee la taxoon mu indi leen fi, ñooñee génn ni ñooñee mu soxla woon. Kon nag nañu moytu loolu, dellusiwaat ci dëkk bi. Te nit ñaa ngi léegi li gën a doy waar, nit ñi dañu naan wettali ko alxuraan, wettali ko ay xasida. Léegi ab xaj ngay jël teg ko sa wet di ko wettali ko, ab xaj ngay jël mu jël a garde. Ana sëñ Bay Jaxate, ana Cheikh Ibra Sarr Njaañ, ana Cheikh Massamba Diop Sam, ku leen daan garde? Yàlla ak Serigne Touba. Te tey foo dégg, foo toll dégg leen fa. Kon nag ñuy moytu loolu. La jëlee saatit, nañu xam ne li Yàlla tere jigéen moom la tere góor. Muy nit day sol yëre yu jot, nit day sol yëre yu jot. Waaye mënoon ne yow da ngaa tudd Xaadimu Rasul, wala nga tudd Cheikh Mamadou Fadal, wala nga tudd Cheikh Souhaïbou, wala nga tudd Cheikh Abdou Lahad, yëre yi nga sol yow xamuñu da ngaa sol tubéy wala da ngaa wodd wala da ngaa sol lu gàtt. Wax dëgg Yàlla, loolu it dañ koy bàyyi xel. Loolu it suñu mbokki góor ñi nañ koy bàyyiloo xel suñu doom yi te di leen ci yar. Waaye buñ tey bu fekkee tey yaa ngi royloo nit Sëñ Abdou Lahad, maa ngi royloo nit Sëñ Souhaïbou, waxtu wu nekk la nga koy royloo nga di ca nekk, muy gis yëre yi nga di ko sol, bu yàggee loolu yi lay sol. Waaye waxtu wu nekk yaa ngi koy woon ci télévision bi wala ci téléphone bi loo xamante ni méngoo wut ak nitu diine, bu mu yàggee da jàpp ne lii mu nekkee mooy dëgg, bu fekkee daa dañu wala rawatina mu doon ab jaahil. Kon nag loolu it nañ koy bàyyi xel bu baax. Dañu bari waa nag ku dem ba màgg, lu la sa doom loo wax sa doom mu lànk, la ko waral mooy yaa ko ci jëmbat te yëguloo ko. Loolu nag mooy di jë di di ku jëmbat sa garab, su màggee te la nga ko doon sooxate baaxut, doo jariñoo ca meññet ba. Loolu it nañ koy moytu. Muy xaj yi ñu yor ci dëkk bi, sëñ bi nee na dafa araam, nañ koy moytu, te Yàllaa ko digle, Yàllaa ko njëkk wax dafa araam. La ci desaat mooy ku ci yorub xaj ba xaj ba matt nit, lañ cay daj ngir faj ko dong, daanaka dundal na ay nit ñu bari ñoo xamante ni ay miskin lañ. Kon nag yooyu dañ koy bàyyi xel. Loolu yi sëñ bi wax mooy li ma doon wax ci xar yi léegi rek, xari tala biir yi ak xaj yi ñu denc ci kër yi, lañ leen di faj ak lañ leen jox ñuy lekk. Ku ko def ci jàkka, waa jàkka ja danañ mën a yeggale jàkka ja. Ku ko def ci nit ñi feebar it danañ mën a feebar. Liggéeyal Sëñ Tuubaa yaa ngi fi bari lool. Kon nag nit ñi nañu góorgóorlu, rawatina jigéen ñi, ñu góorgóorlu ji. Waaye tut da nga xam ne jigéen bari na loo xam sañu ko, góor it bari na loo xam sañu ko. Bu ci julli mii noonu, julli rek ba am na ci li jigéen sañ ak lu góor sañ ak lu jigéen sañut. Kon it ba tey loolu lépp ñu di ko bàyyi xel. Ki nga xamante ni dañ ne la na nga booy jullit da nga wër dara teg ko sa kaw, na doon lu jot, te say tànkit nga xool na nga koy defee, yow mi góor asama kon yow mi jigéen. Kon nag yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel, taxal bu ñu sukkandikoo ci diine rek la ñu bëgg danañ ko def. Ñu ngi ñaanal sëñ Abdou Samad bu baax te di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko xéwal. Bi ñuy bàyyi ko léegi ci Serigne Cheikh, daf ñu ne ci kanam sëñ Laat, li muy def ci sama ndigal la koy defee, dara umpu ma ci. Dem leen, su ngeen ñëwee nettaliwaat ma, leeral ma la nga xamante ni mooy la ngeen fa wax, la ngeen fa def lépp. Kon nag maa ngi tëjee lii: fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan xalisal xalbi lan faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir wa saawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allahi inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Tawil lana umrana, sahih lana badanan wa hab lana rushdan wa tawfiq Allahu wa dammiran kulla ahdain tudribuna qabla wusul lana yallahu yallahu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.